Koo xamante ni Yàlla dogal na nga bëgg am doom.
Waaw, balaa ñuy tàggoo, waaw.
Da ngay bind 70 fatiha.
Mooy ñaata? 70 Fatiha mooy 70 Fatiha.
Mooy 70. Ndoxu zam-zam nga koy booleel. Soo xëyee di ci naan, bu guddee nga di ci naan.
Yow biisu jaru ko.
Seex.
Boo xëyee nga di ci naan, bu guddee nga di ci naan. Te di ci ñaan Yàlla, yaa xam ay seex nga bëgg, yaa xam doom ju góor nga bëgg, yaa xam doom bu jigéen nga bëgg, lu mu ci mën a doon. Jàppal ni boo koy jamono ji nga koy naan nga ànd ak yaakaar ak wóolu Yàlla, boo ko dee def suñu borom dana la ko may. Kon yi bari yi nga xamante ni mën naa aar xale bari na. Léegi nag bu demee ba toll ci jàng, nga fexe ba ñu bindal la bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon, 1000 fois, nga def ko saafara, def ci lem, mu di ko naan, sunu boroom dana ko dimbali ba nga xamante ne nii lu mu jàng dana ko xam.
Léegi xale yu bari dañu comme ñoom ay xale lañu, mais dañuy jaboot. Ñoom nu ñu mën a def ba ñaanal ñii seen ay doom? Waa kay, parce que ñoom ay xale lañu ba pare am ay doom en fait.
Maa ngi lay ziar.
Ñu lay delloo ziar.
Da ngay gis waajur woo xamante ne nii day daw ba daanaka àddunaam yépp jeex. Mu jur njabootam rek mu mel ne rek maram ak biraan. Du nu laale même ay magum jëmm. Dem ba sët yi sax naru ñoo xamante. Mi ngi tas kër yu bari, mi ngi tas njaboot yu bari, waajur yu bari ngi tëdd ci kawi lal. Feebar jàpp leen, seen njaboot gi xaajaloo te mënuñu leen.